Internet yi ñuy topp ak mboolem fidèle téléspectateur yi topp Serigne Abdoul Khoudous. Mbokk yi nag, ñi ngi leen di nuyuwaat beneen yoon. Miin ngeen ko ci mboolem différentes plateformes yi nga xam ne mi ngi ci ànd ak yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk internet yi ñuy topp ak mboolem fidèle téléspectateur yi topp Serigne Abdoul Khoudous. Mbokk yi nag, ñi ngi leen di nuyuwaat beneen yoon. Miin ngeen ko ci mboolem différentes plateformes yi nga xam ne mi ngi ci ànd ak yéen di ci ball li nga xam ne mooy xam-xam bi ko suñ borom jagleel, mu koy weccoog jaam Yàlla yi di ci dimbalante. Tey nag ñu dikk fas yéene séq ak moom jataayu weccoo waxtaan woowu. Lépp day doon laaj buy bàyyikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy topp ak ñi nga xamante ni ñooy yónnee message ak ñi nga xamante ni ñooy askan wi nga xam ni soxla nañ ci ak gindiku. Waaye laata loolu yëpp, sëñ Abdou Khoudous, maa ngi leen di wax asalaamaaleykum.
Sëriñ Moussa, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar, di ziar mboolem ñi nga xam ne dañuy suivre suñuy vidéo ci compte TikTok yi, moo xam ci YouTube bi. Di rafet dalal bi nga xam ne dalal ngeen ñu ko tey, incha Allah rabbi. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi déglu kàddu gi.
Kooku mooy sëriñ Abdou Khoudous. Tey moom lañ fas yéene séqal ab jataay. Waaye sëriñ Abdou Khoudous, laata loolu, tey ki ñuy door a dab ci jataay bi, di door a daj vidéo yi, di door a déglu waxtaanu sëriñ Abdou Khoudous, buñ ko doon defal benn nataal, kan mooy sëriñ Abdou Khoudous?
Ala kulli xaal, sëñ Moussa, ci laaj bu am solo bi nga xam ne laaj nga ko. Abdou Khoudous nag donga la ci donga yi rek. Bi ci desaat, nit la koo xam ne tamit ku yittewoo lu baax la. Beneen bi ci desaat tamit, ni nit di gëstoo pour am xam-xam tamit bokk na ci jaaruwaay yi nga xam tamit Yàlla dogal na am na yuñ ci jot a jaar.
Jërëjëf mbokk yi, mu ngi noonu, kooku mooy sëñ Abdou Khoudous. Waaye suñ jotaay ak moom tey, miin ngeen ko ci tafsiru ahlaam, te mooy firi gént. Gént nag dafa bari ay anam yoo xam ni yu ci aju la, ndax ay ishaara lay doon yoo xam ni képp koo xamante ni amoo ci ab gëstu bu xóot, ab xam-xam, la nga gént mën naa sofaanoo ak la nga njort. Te lenn lu ci nekk am nay xatar, te mooy ay danger yoo xam ne mi ngi ci, wala ay njariñ yoo xam ni war nga koo jariñoo. Mais lenn lu ci nekk nag day fekk nga xam ko ba noppi door a mën a def luy tax nga jañ wala nga ñoddi la nga xam ne moom nga gént. Waaye lu ci doon nag ay ishaara lay doon. Kon sëñ Abdou, lan mooy gént d'abord?
Alhamdulilah, ala kulli xaal. Jërëjëf sëñ Moussa ci laaj bu am solo bi. Gént nag mbir la moo xam ne Yàlla sunu borom da koy wan jaam bi ci waxtu bi nga xam ne Yàlla dogal na mu tëddi nelaw. Ndax gisagun kenn koo xam day dox bëccëg dara kaam di gént. Man gisaguma ko, xëy na tamit yaakaar naa sëñ Moussa yow gisagu ko. Kon nit ki balaa mën a gént, Yàlla day dogal mu tëdd di nelaw. Imma mën na gaaw, mën na yeex. Beneen bi sa tamit, gént saa bu amee ci nit ki rek dafay wane ni ay message la yoo xam ne Yàlla mu ngi koy bëgg a bàyyiloo xel jaam bi. Bi ci daa tamit, gént dafa bokk ci dunduk doomu aadama, te lu am cosaan lool ci alquran ak sunna. Ndax yent Yàlla Yuusufa, ku ne xam na ni fi mu jaar ak buur baag bañ koy tëj kaso yooyu yëpp, Yàlla sunu borom am na lu mu ko wanoon. Yent Yàlla Yuusufa mu gént biddiw ak weer yi, ci la ko sunu borom nar a xamalee ni kii nii nii Yàlla mën na dogal, mën na dem nekk koo xam day ràññee ko. Moo tax ba géntam nga leer, dane lii moo sama nekkoon sama gént ga. Mooy biddiw ak weer yi, mooy yaayam ak ay magam ak rakkam ñëpp ñëw na di ko sujootal. Bi ci desaat tamit, ba Yàlla dogalee ñu jàpp ko mu nekk ci kaso ba, am na ñaar ñu jàppandoo woon, moom ak Yuusuf ak kenn. Li mu wax kenn ki daf ne ko: man damaa gént mel ne damaa nekk ci buur ba di ko servir, di ko jox ay kaas mii naan. Kenn ki damaa gént am picc di lekk ci sama bopp bi. Kenn ki daf ni ko nag: ala kulli xaal, yow di nga génn ci jàmm, mu delluwaat ci buur. Waaye kenn ki dañ ko dañ lay rey. Effectivement noonu lañ ko rey. Kon gént saa bu amee rek am na lu muy tegtale ci dunduk doomu aadama. Beneen bi ci desaat, nit ki su dee gént, li muy gént dina def taasir ci moom, maanaam jeexital boo xam ne dana tax mu xam ci lim dëgmal mooy lan. Bi ci desaat tamit dana tax mu xam fan lay teg tànkam. Ndax lii mbir yi mooy nit ki waxtu wi nga xam ne mu ngi nelaw, message bi nga xam ne ci la koy suñu borom di lancé mu ngi bàyyi ko ci gént. Gént googu nag, imma moom jëmmi nit ki mu bàyyi ci xel xam ne am na lu ñu koy wan, imma mu ñàkk cee bàyyi xel. Beneen bi ci desaat, gént lu sax la ci sunna. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne: man ra'aani fil manaam fa sa yaraani fil yaqza. Ndax inna sheytaan laa yatamassalu bihi. Nee na képp koo xam ne gént nga gis ma, mën nga gis, ndax seytaane mënta nur nuru ba nuru ma. Beneen coppaan mu wax ne ar-ru'ya min Allahi wal xulmu min ash-shaytaan. Mu na ngeen bàyyi xel li gént lu baax ci Yàlla la bàyyi ko, waaye gént lu safaanu ci seytaane la. Kon loolu moo lay xamal ne jëmmi gént la lu sax la.
Beneen sa part suñu borom day wax ne rabbi qad aataytani minal mulki wa allamtani min taawil ahadis fatira samawati wal ardi anta wali fi dunya wal axira tawaffani musliman walhaqni bis salihin. Mooy Yàlla maa ngi lay ñaan nga yenkewal ma xamal ma li nga xam ne mooy lu aju ci wàllu gént. Kon loolu yént Yàlla Yusuf moo ko wax, moo tax suñu borom xamal ko lu aju ci wàllu gént. Kon gént saa bu amee ci doomu aadama bi rek am na li nga xam ne Yàlla moo ko koy misaal ci ay mbiram yi nga xam ne noonu la war a dëgmalee. Bisaa tamit mu bàyyi xel li nga xam ne mooy taxaw ci kanamam. Beneen bi soppax tamit bu dee ko war a tuub mu tuubi, bu dee ko war a góorgóorlu mu góorgóorlu ci lu baax. Leneen li ci desaat, gént aajawut ngay jullit wala ñàkk a nekk jullit. Ndax nalaw la rek, ndax doomu aadama bi saa bu nalawee rek am na ay misaal yi nga xam ne dana ko gis ci wàllu ay nalaw. Kon gént lu bokk ci dunduk doomu aadama la, bi ci tamit lu am njariñ la lool ci fekkente nit ki mu ngi koy bàyyi xel incha allah rabbi.
D'accord. Mu ngi noonu ci leeral boobu yi nga xamante ne nii leeral nañu ko mandarga yi gént, waaye ak li nga xam ne mooy njariñal gént, waaye ak lii tax ñu yaxal ni gént lu wér la tey lu am solo la loo xam ni doomu aadama bu ne war na ci bàyyi xel. Waaye it ci ñaari fànn yépp, muy xayrihi aw sharrihi, nga gént lu baax wala nga gént sofaan, lenn lu ci nekk na nga ko téye sekkare bi te xool ku ca am xam-xam nga weccoon ci ak moom mu jox lay isaara ay tegtal nooy mën a def ba mën a fànq wala ba mën a ñoddi. Waaye nag mbokk yi dama leen di teel a baaxee adresse bi PA yi la. Soo ñëwee ba PA yi rek ci wetu Brioche Dorée bi, jëlal numéro téléphone boobu ci barre écran bi. Sëñ Abdou, léegi nag jamono yi dañuy gis ku jóg firi gént, ku jóg firi gént. Tey nit ki yan risque moo nekk ci nga gént war a dem nit ki defal la tafsir bi te mooy firil la gént gi, nga war a mën a am loo def ci ay ibaadaat wala nga mën a am ci ay taxawaay yoo xam ni dana mën a fànq wala dana mën a ñoddi, nga dem ci koo xam ne ku dëgër fit ba mel ni man mu firil la cim xel mu sell rek, nga dem après gannaaw ba yan conséquences ci nekk?
Dafa am lu ñuy wax tafsir ak tawil. Loolu nag tafsir moom bari na ci ñi nga xam ne mën nañ ko. Tawil nag mooy fexe organiser gént gi ba ni nga ko koy waxee mu doon li nga xam ne noonu lay firi. Gént nag boo gisee ñiy tere ku nekk boo géntee koo gis waxu ko ba fa bëri njuumte yi ci nekk. Ndax tey ji nit ki mën na gént dara wax la ko nga firee ko noo xam di noonu, loolu mën na doon safaan dal ci kawam. Mbaa mu dal ci kaw yow mi ko firi. Beneen soppaat tamit boroom xam-xam yi jiitu woon yëpp dañuy doon tere nit ñi di fooyee firi gént. Ndax xam-xam la boo xam ne xam-xam buy nit ki di gëstu la, waaye foo mu ànd ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla googu nag mooy dem ba Yàlla mën la xamal ngay mën a taawil li nga xam ne mooy gént. Ci misaal firikati gént gi ci gën a siiw mooy Ibnu Sirin. Nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci wàllu gént. Nga xam ne nit dana mësaan doon gént ña wax ko ko. Ci misaal génn gént it mën na ñett nit mën nañu wax ko ku ne ak lam lay firil.
Te benn gént lay
Te benn gént lay doon. Bu ñaareel bi mooy njumte bi garaaw mooy gis koo xam ne xamul ci firi gént nga wax ko mu teg ko ci wàllum xel firil la ko, loolu dara gën koo nekk danger. Ndax lu koy firndeel mooy tey ji ki la ko wax loolu mën na nekk loo xam ne gënul ci yow, ba noppi nga daal di jëfandikoo lam la wax, mën na dugal ci njuumte loo xam ne ay jafe-jafe mën na la ca fekk. Kon danger bi nekk ci koo xam ne xamul gént nga di ko firiloo, loolu mën na indi ay jafe-jafe. Beneen bi ci desaat, ñi ëpp ci sama classe nag dañuy def taawil, tafsir la ñuy def waaye defuñ taawil. Tafsir mooy da ngay dem ci téere ba rek, bu nee gént oto baax na nga ne oto baax na, bu nee gént oto baaxul nga ne baaxul, kooku day tafsir rek, moom lam fekk ci téere bi la. Ki nga xam nag dafa ragal Yàlla, Yàlla moo koy xamal gént ak diw sàngam bi nangam lay tegtale. Nga xam ne lii kat gént sëñ Moussa gii kat daa gént nekk ci kaw avion. Ah, nga xamal ko ni ko kat lii kat ba ma defee gëstu yi Yàlla suñu borom lii la ma xamal ne amaana kat mën nga yëg ay soppite yu bari wala mën nga gis ne changement dina am sa wàllu mbir boobu.
Dëgg la.
Am na koo xam ne gént avion mën na nekk ay jafe-jafe ci moom. Du caagin avion baax na rek ci gént, koo gént baax na. Kon gént nekkul ci wàllu xel, waaye xam-xam la boo xam dañ koy jàng di ko gëstu ba noppi ànd ak ragal Yàlla suñu borom xamal la ba koo tekki gént mu dëppoog li nga xam noonu loolu lay gént gi di tekki. Kon gént nekkul lu ñu caaxaane, nekkul lu ñu fooy, waaye képp koo xam ne yaa ngi koy teg ci wàllu xel di ko firi, mën nga indil nit ñi ay jafe-jafe wala ay gàllankoor. Ci misaal rek, yenn saa yi da ngay gis nit da lay laaj gént, fekk daf ko njëkkoon laaj nit, ñu wax ko ne ko gént gi nangam lay tegtal, nga ñëw leeral ko, effectivement day nangu ne am na ko ma waxoon de, waaye la ma wax dëppoo wut ak la gént gi di tekki. Nga xam ne kooku noonu jafe-jafe bi ko gaar lépp mooy dafa dem ci nit mu wax ko dara ci géntam, mu jàpp loolu fekk na loolu. Kon nit ki lépp lu muy def na ci jiital ragal Yàlla, bañ cee jiital bëgg nit ñi xam ko wala bëgg a wax ne maa xam. Gént xam-xam la boo xam ne lu ñuy jàng la, waaye lu ñuy gëstu la pour nit ki mën a xam naka lay tekki lañ ci géntam. Incha allahu rabbi.
Waaye sëñ bi, dañuy ñëw ci njariñ yi nekk ci gént, wax ko ku ko xam Mu jox la ciy tegtal, maanaam njariñ yi nekk ci gént, ba nit ki nga xam ne mi ngi gént, maanaam bañ a gént rek jóg bàyyi noonu, wala bañ a gént rek dem def lu ko xalaatam jox, mais njariñ yi nga xam ne tey nekk na ci gént, nga xam ne nit ki bu ko toppee dëggantaan, bu dee lu baax la, mu mën kaa jariñoo ëllëg.
Amaa lu aju ci nag, su fekkee nit ki dafa gént dem gis ko xam mu taawilal ko géntam, njariñ yi ci nekk bari na lool. Ndax amaan tey nit a ngi def ay bàkkaar yu rëy, mu gént gént gént, nga xamal ko ne ko yaa ngi def ay bàkkaar kat, demal nga tuubi te jaamu ji Yàlla. Kooku noonu loolu mu def, bu ci góorgóorloo, bu ko ci Yàlla dee fay, dalay fay tiyaaba. Ndax lan? Dangaa woote jëme ci lu baax. Kon loolu bi ci daa tamit dana tax nit ki xam fu muy teg tànkam bu ëllëgee. Beneen bi ci desaat tamit dana tax nit ki xam ci mbir yi muy dugg bu baax. Te nit dana waajal benn projet di ci waaj a dugg, mu wax la géntam, da ngay xam ne effectivement gént gi baaxut ci nit ki lim dëgmal. Ndax dalay wane ni ay jafe-jafe ci. Léegi soo ko xamalee loolu ba noppi, moom mu deltu ci gannaaw, benn dana mucc ba noppi, alalam dana mucc. Kooku xamal nga ko ni ko lii kat danger yi moo ci nekk. Beneen bi ci toppaat mooy njëriñ yi ci nekk mooy day tax nit ki lépp lu muy dugg da ciy teey. Xam nga boo gisee yenn saa yi ñenn ñi naan gént nalaw yi neex la, loolu xam-xam da ko dàq, ndax dàq jàng naa fi xadis yoo xam ne sànq day firndeel gént ak aayu koy firndeel. Kon ñooñu li ñuy wax ci xel lañ ko teg. Beneen bi soppaat tamit ci xadisu gént Yuusufa gi ci lañ sukkandiku ñenn ñi ba tax ne gént kenn war koo laaj kenn. Gént lu ñu war a laaj la, waaye da ngay dem laaj ci koo xam ne dafa xam lii nii lan la ak naka lay doxee. Léegi su fekkente nit ki dafa gént benn danger, wax la ko, nga tegtal ko ay mbir mu def ko, Yàlla def sutura, loolu day nekk yiw. Day nekk mucc ci nit kooku, waaye day nekk génn ci ay gàllankoor. Beneen bi ci desaat tamit, jëmmi ki ñuy laaj tamit moom faw mu xam liñ koy laaj responsabilité bi ci nekk. Ndax li nga xam ne xam-xamu gént dafa garaaw, ndax ay listixaar ak seet ak yooyu yëpp amaana mën na bañ a garaaw, ndax nit ki daf lay jox turam, tur yaayam, nga am ay mbir yoo def, Yàlla wan na ci dara. Waaye nit ki nalaw, damaa nalaw kat, maa nga tëdd ba ajag-jag, gént nangam ak nangam, nga xamal ko gént gi lii ak lay tegtale, effectivement nga wax ko moom itam mu nangu ne effectivement ci lii laa nekk. Loolu yombut, loolu nag xam-xam moo koy may, waaye ak ragal Yàlla. Bi ci desaat tamit, nit ki fekkente ne mu ngi gëstu ci wàllu géntam, dana ko dimbali ci ay mbir yu baree bari. Li mu koy dimbale mooy mbir yi muy dugg yëpp dana xam ne lii ay jafe-jafe la kat, mu xam naka la ci teeyee ak naka la ci mën a dimbandikoo pour suñu borom mën koo musal. Kon xam gi dana dimbal nit ki mu xam fu muy teg tànkam, waaye dina tax nit ki góorgóorlu ci jaamu Yàlla, waaye dina tax mucc ci wàllu ay gàllankoor.
Bi foofu dinaa dugal ab laaj, ndax tey nit ki mën naa gént rek ñu ne ko boo géntee lii, léeg-léeg ñu firil la ko muy contraire. Wax nga ko léegi, benn gént ñu firil ko ñetti nit ñu bokkul, te kenn ku ci nekk bokkul ak sa morom nañ la ko tawile la. Tey nit ki nga xam ne dafa tàmm saa yu géntee rek jóg saraxe, saa yu géntee rek jóg saraxe, te demul leer lu gént gi lan la, ba xam contraire la wala la mu gént noonu la, maanaam loolu ndax am na danger tamit ba nga xam ni ëllëg kii seetaan dana xam ne bu géntatee dana jóg dem leerlu ji ko ci ku xam te ragal Yàlla.
Bu fekkente ne fii ci Sénégal xëy li fi am mooy aada ji mooy ku gént dara rek, lu ci ëpp ci mbooloo mooy foo saraxe nga war a def, nga doog a dem ko seen saa nit woo la ba noppi, damaa gént nangam a nangam waaye saraxe naa nangam. Dañoo jàpp ni gént ak sarax dañoo am rapport. Xëy nag taxul ñu am rapport noonu, teewul nag jëmmi sarax lu baax la, ndax nga gént la tiital, nga yaakaar ne lu bon la, nga saraxe te Yàlla rek tax, loolu Yàlla mën na la musal ci mbir moom. Waaye jotewut ak gént gi dara. Ñaan Yàlla musal la ci beneen mbir, loolu la. Beneen bi ci toppaat mooy su fekkente nit ki gént nga loo xam ne danger la, nga dem ci nit mu waxee la ko noo xam ne doonewut noonu, mën na la indil jafe-jafe. Ndax li mbiri mooy lim la wax te du dëgg, fekkoon da ngay waaj a dugg ci benn mbir nga dugg ci, mën nga ci am ay jafe-jafe. Beneen bi ci desaat tamit, sarax boobu noonu ngay def amaana mën na bañ a nekk loo xam ne dana laal gént gi 100%. Laal gént gi mooy amaana kat gént naa dugg oto mu këpp, kon damaa war a saraxe ndox. Oto bu këpp mën na bon, mën na bañ a bon. Ci kaw naka nga génn ak situation yi nga nekk. Nit ki situation yi mu nekk géntam da ciy joué. Am na ñoo xam ne gént yi ñuy gént day dem ba Yàlla daf leen xamal ñoom sax seeni gént nangam lay tegtale. Da ngay gis ko xam day yàgg ci gént di def ay seetlu. Gis nga ki neex a firil gént mooy koo xam day seetlu. Mooy koo xam day bàyyi xel li nga koy wax ba noppi bàyyi xel ci lim toll. Am na ci koo xam automatiquement su géntee jaan di ko dàq wala jaan matt ko, bu dee ko nekk ci sëy, sëy mën na tas. Xam nga am na tey ji Moussa mën na gént jaan, fekk na jaan boobu mën na nekk noonu. Kii mën na ko gént fekk mën na nekk njabar. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam nit ki faw mu xam jëmmi lim gént ak Jamono ju mu ko gént ak ban jamono la nekk. Léegi loolu moo koy dimbali mu xam fan lay teg tànkam ba mën a wattandiku yenn yi nga xam da koy gaar.
Sëñ Abdou, lan mooy njariñal nag diggante alaaqa bi nga xam ne tey dëggantaan sarax dina am fu muy dajee ak gént ba nit ki la mu bëgg a ñoddi mu mën koo ñoddi jalbu ko mu ñëw tajriban mu teg ci bët, wala la muy def fekk mu mën koo fekk ba nga xamante ni nii fii alaaqa damaa gént yaqiinan moo xam ni gént gi tawilal nga ko sofaan la, nga dig tegtal ko yoon wu muy jaar pour ñoddi la muy ñoddi, wala tegtal ko yoon wu muy jaar ba jañ la muy jañ.
Loolu nag lu am solo ci wàllu mbir yi. Benn sarax boo xam dañ la ko tegtal ci gént, way laa sarax boo xam ne ki lay firi gént moo la ko tegtal. Ñaari bi am solo la. Ndax am na ci gént yoo xam ne ci misaal yow mi sàkku dara bent nga gént nekk ci garabu banaana mu meññ lool nga di ci witt, loolu saa bu amee ci gént mën na tegtale sarax ci nit ki, wa ilaa mbir ma muy sàkku dana ko jot. Bi ci desaat tamit nga gént di séddale ay ceeb, loolu lu ci ëpp ci nit ki su ko géntee sarax buñ ko tegtal la boo xam da ko war a def. Bi ci desaat yow mi gént nga gént di jaay, ci misaal yow doo commerçant, nga gént di jaay ay mburu, waa nga gént di ko séddale, lu ci ëpp ay sarax la yoo xam ne dañ koo tegtal nit ki war ko def. Te loolu day tegtal ne sarax la boo xam su ko defee nit ki la muy sàkku dana ko jot. Bu ñaareel bi nag mooy bu fekkee dangay gént dara nga wax ko benn waay mu firil la ko, am na sarax yu mu lay tegtal yoo xam ne wér la. Ci misaal sarax yi tamit nañ koy joxe. Lu aju ci tàndarma sarax la bu baax boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga di sàkku dara bëgg cee jot, bu la ko nit tegtal def ko. Ndax sarax la yoo xam ne saa booy sàkku dara nga def ko, Yàlla dina dogal la ngay sàkku da nga ci jot. Bi ci toppaat mooy saraxe lu aju ci ceeb. Ceeb tamit sarax la yoo xam ne ba nit ki teg bu la firilee gént ba noppi mun la saraxeel ceeb, defal lim la wax, ndax sarax la yoo xam ne saa boo dee da ngay sàkku dara, boo ko saraxee Yàlla mën na dogal la ngay sàkk nga jot ci. Bi ci toppaat mooy ndox, daa bokk ci yi nga xam nit ki bu ko dee saraxe di sàkku dara te ñu tegtal ko ci wàllu gént, Yàlla mën na dogal la muy tegtale di ko sàkku, Yàlla mën na dogal mu jot. Kon yi ay sarax la ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nit ki bu ko dee saraxe ci wàllu gént rek, Yàlla mën na dogal la muy sàkku mën na ko jot incha allah rabbi.
Dëgg la mbokk yi, gis ngeen tey jataay bi dañ ko jagleel li nga xamante ni mooy wàllu gént. Am nay danger, am nay njariñ, ngir ni yéen ñi nga xam ne yéene askan wi, bu leen def ku ngeen jot wax ko seen gént, waaye bu leen def gént ku ngeen gént it sàgganee ko, farlu leen ci, ndax lépp sama borom ay ishaara la, ndax suñu borom moo ni woon yuutil xikmata man yasha wa man yuutil xikma faqad utiya xayran kasiran, te it fattaqullah wa yuallimukumullah. Kon seetil ku ragal Yàlla, ca ragal Yàlla googu sama borom yenkewal na ko xam-xam boo xam ne amaana wa fawqa kulli zi ilmin alimin, la mu la ëppalee xam-xam te suñu borom rek tax Yàllaa ko ko jox, mu dimbalante ci ak yow, tegtal la yoo xam ni nooy moytu looy jàpp ba nga mën a réussir ci sa àddina. Moo tax it gént lu am solo la, waaye bul def ko jot nettali ko ko. 78 443 75 27, 78 443 75 27. Sëñ Abdoulaye tàggoo.
Di rafetlu li nga xam ne mooy jotaay bi. Beneen soppaat tamit lépp loo xam ne wax nañ ko ci bu jubee ñu sante ko Yàlla, waaye lu ci dëngee rek dañu xam ne mat dig doomu aadama la. Di leen jaajëfal seen teewaay fii bu baax a baax, di ñaan Yàlla defal leen jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, mu ngi noonu ci kàddoom, sama kàddu ci lañ leen di diggee ñun ak moom beneen jotaay ci yeneen i tomb. Di leen ñaan ngeen jël numéro bi ak adresse bi, PA yi la 78 443 75 27. Jërë ngeen jëf internet yi ñuy topp ak mboolem fidèle téléspectateur yi topp Serigne Abdoul Quddus. Mbokk yi nag, ñi ngi leen di nuyuwaat beneen yoon. Miin ngeen ko ci mboolem différentes plateformes yi nga xam ne mi ngi ci ànd ak yéen.